Wuñ nar ci penc te ki nar nar wi ak ki ko sos donc nekk nit koo xam ne kuñ yaakaaroon ci moom ak dëggu nga. Moo tax bi ma ko déggee wax boobu Ibrahima Biteye mu ne Baye dafa dem caaxo, mu ne kaamil bi Baye Ñas mujj a jàng, déglu leen bu baax, Baye ku ne xam ne ne daaw tàqale ko ak alquran. Baye moo téere bi Yàlla bi, boo demee ci xasidaam ji muy wax rek, wal taj'alanna xissa kitaabaka alkarimi karamati ila liqaika alazimi, da nga gis ci biir muy wax ne moom heure bu wàccee rek dafay yéegaat, yéeg wàccaat, yéeg wàccaat. Te boo demee ci nga xam ni mu daan xatmu alquran, da ngay gis ne am na ci façon boo xam ne 3 fan yu nekk rek dafay xatmu benn kaamil. Donc ba ni muy génn àdduna dafay jàng alquran. Bàyyi mosta bàyyi alquran, mosta taqale ko alquran. Donc ku wax ne nit ku toll ni Ibrahima Biteye ci pays bi taxaw wax ne dëggal waxu caaxaan boo xam ne Cheikh Ibrahima Niass kaamil bi mujj a jàng caaxo coof yor la ko jàngee, te kat dafa dem uniquement rek ngir jàng xatmu bi, uniquement ngir jàng xatmu bi. Bi bàyyi xatmoo kaamil bi foofu, jàngaatul alquran ba ni mu génn àdduna. Walxiyaasu billah, walxiyaasu billah. Loolu aajuwul jàng lu bari, aajuwul ñàkk jàng, mais ku ko dégg li ko dagg ci xalifa bi ba sëtu baay bi gën a tuuti ci sëtu baay, bu ñu ko déggee xam nañ ne Ibrahima Biteye mii wax ji mu wax du dëgg, du dëgg. Te it njëkk muy wax loolu, man dégg naa ko ci làmmiñu Cheikh Babacar Ndiaye ci boppam, mu wax ko ne moom Baye dafa dawal oto bi ba ci diggante ñaari garab mu taxaw, nee na moom mu daw ñëw ci Baye. Moom ni mu ko nettalee, moo daw ñëw ci Baye. Bi mu dee ñëw ci Baye, Baye jël loxoom teg ko ci, mu ne kaamil bi may mujj a jàng, Baye ne daf fi ñëwoon rek ngir jàng xatmu bi rek moo ko fi indiwoon, Baye retourné waat dem. Mais loolu du dëgg, loolu du dëgg. Pourquoi nit ñi sa nit ñi di toog di seetaan lu doon dëgg, maanaam ñu di ko samp ci pénc mi, di ko waxtaanee ci internet bi, te it ay doomu baay, ay sëtu baay, ay muqaddam yu mag di ko déglu, te kenn sañu cee wax, te ñëpp xam ne du dëgg, ñëpp xam ne du dëgg. Ibrahima Biteye mu ne sëriñ bi mooy Baye Niass, bi mu demee caaxo dafa fekk booba Babacar Ndiaye, sang Babacar Ndiaye mu ngi ci daara ji jàng. Xam naa waroon nañoo wax ban année la, ñu mën a xam ban année la juste, ñu mën a xam. Sama deuxième vidéo ci loolu, ñoom damay xaar buñ ci génnee tontu. Man xam naa diggante Baye ak caaxo coof yor ak kam fa amatoon wëllëre ak la ko waraloon lépp xam naa ko. Donc diggante bi Baye di jógee foofa ci wëllëre mu seq ak moom ak diggante bi Baye di génn àdduna def na 7 at ak lu teg, def na plus de 7 ans. Léegi nag plus de 7 ans nga ne Baye Niass jàngul alquran, plus de 7 ans nga ne Baye tëjut alquran, xatmut alquran. Donc loolu mbir doy waar la. Bi ma ko déggee ci làmmiñu Ibrahima Biteye, damaa yëkkati sama téléphone o Ibrahima Biteye, ne ko: "Biteye." Mu ne ma ah. Ma ne ko: "Ah, lii ñu yónnee ma ne yaa ko wax de, man bëggumaa wax ci yow dara ndax sa mbëggeel ci Baye laa la soppee, waaye lii nga wax de xam nga ne amut." Ibrahima Biteye mu may déglu, dina ma seetaan, xam na ne jox naa ko orma trop. Mu tontu ma lam ma wax ak man, lam tontu yëpp mu ngi ci téléphone bii. Donc mais du Ibrahima Biteye laay amat problème ci wax ji. Mu ne ma wax ji waxuma ko, dañ ko montage, dañ maa monté, waaye waxuma ko, wax teg ci ay wax. Donc loolu duma ko wax parce que loolu xam naa ne amut. Ma ne ko: "Ah Biteye, li ma jot dee dama yaakaar yow la." Ci laa ko yónni suba benn xarit bu ñuy wax si Abdoulaye Wilane, wan ko ko, ne ko ndax lii Biteye la. Donc ñu jot cee wax maak moom. Waaye ala kulli haalin loolu du thème bi. Lii thème bi mooy moom weddi na ne montage la, te itam yaakaar naa danaa leen ko tegal léegi ngeen xool ko, xool leen waxu Ibrahima Biteye boobu. Bu fekkee montage la, ngeen ànd ceeg moom, d'accord ne montage la. Su boobaa ñii monté wax ji, moom Ibrahima Biteye war naa génnaat wax ne lii montage la, du dëgg. Seetaan leen Ibrahima Biteye li mu wax.
Sëriñ baa ngi ñëw caaxo coofiyoor, yaa ngi ci daara ji, sëriñ baa ngi ma ne déglu leen ma, déglu leen ma ndax ngeen yokku bu ma fi bàyyee ko. Sëriñ baa ngi ma ne déglu leen ndax ngeen yokku bu ma fi bàyyee ko. Mawlaana Cheikh Islam la wax de, mu ngi ñëw caaxo coofiyoor, kii mu ngi ci daara ji tàmbalee jàng, gone yi di daw di wër oto bi, benn loxo ndeyjoori sëriñ bi kenn la ko mos a teg ci du boppam bi, loxo bopp ki la. Li ñooy tuddee mukallaf ci sariyaatu ñëwagut, takkam soxna ñëwagut, jàng ba pare xamagut, takk jël biir do xamagut, dara xamagut. Su gone yi wëree oto bi, su bàyyi ubbee oto bi, même su soree daf koy wax gone kaay, su jegee rek mu teg ko loxoom bi rek baxaat ko mu dem.
Bu ko tegaan loxo bi nag am na lu ci bàyyi daan teg. Waaw, lii maa ko xam man. Te bu fekkee ne moo ma ko wax, yan na bu ma taseeg bàyyi, yaa ma ko wax, yow yaa ma ko wax yow. Loolu kenn du ko nettali. Damaa wax ne ñaari nit dégg naa ci ñoom wax joo xam ne duñ ko nettali, du ma ko nettali. Benn bi wax naa ko léegi la da bàyyi daan.